Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bi mu la nuyoo, lan moo gën a fës yële xibaar?
Xibaar yi dañu koy doori ak arrestation bu maire bu commune bu Sindia, Thierno Diagne. Mu mel ni nag gendarmerie daal dina koy transféré ci tribunal. Bu ñu sukkandikoo ci suñu ay xibaar, kookee nag ci fàttali daal dinañ koy tegoon loxo ci atum 2022 lañu ko doon toppee nag, bokkoon na ci usage de faux dans un document administratif ak li nga xam ni moom mooy escroquerie. Daal dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen xibaar. Ñu wax it ci faatu enseignant bi di Alain Mexan Kali bi nga xam ni nag daal dinañ koy faat démb ca Thiès. Mel nag directeur bu école élémentaire bu Modou Ndiaye bi nga xam nag fa la doon jàngale, mu ngi cay indi ay leeral, ñu teewlu ko.
Bi ma ñibbee di julli timis la ma sama adjoint bi góor a woo. Bi ma woowee, xamal ma ni ma Kali bi mu jógee école, parce que Kali day jàngal xale yi cours du soir. Bi mu wàccee vers les cours de 18 heures di ñibbi, di jaar raccourci bi, parce que Jasab ak Kër Modou Ndiaye am na yoonu suuf, yoonu suuf boo xam ne moo gën a gaaw. Mënoon na jaar tali bi nag, mais day gudd. Mu jaar si raccourci bi, jaar si yoonu suuf bi nag, foofu lañ ko agressé. Doo doon dox, yàgg na emprunté yoon woowu nag depuis des années, parce que ñu ngi ko affecté Kër Modou Ndiaye depuis 22 ans. Yoon woowu mooy fa la mus di jaar. Saa yu musaan wàcc fa lay jaar. Jaar na fa nag heure yu gën a sax lën timis yooyu, heure yu gën a lëndëm yooyu, heure yu gën a guddi yooyu, te dara fekk ko ci. Xëy na démb la ko Yàlla doog tuddoon. Bi ma sama adjoint bi woowee, bi ma sëlmeeree mu woo ma rek, effectivement dama jël sama moto taal départ. Bi ma ñëwee fekk yaakaaroon naa ni sax dinaa fekk sapeur yi yóbbu ko. Bi ma ñëwee ànd ak waa xale yi village bi, ñu ànd ak man ni ma fële la, ma ànd ak ñoom, ñu ñëw a ñëw a ñëw ba ci fi ñu ko defee. Bi ma ñëwee it maa ngi ko fekk mu tëdd. Boobu ñàkk na bakkanam, parce que deret ji liy génn ci moom dafa bari. Xam naa nag jombul dañ ko jam, sotteetul woon deret, ne deret ji dafa taa. Côté bi daal moo doon sotti, mais deret ji foofu mu tëddoon yëpp dafa taa deret. Deret ji sax dem na ba wow. Waaw, xam naa ni moom war na fa def ab diir. Monsieur Kali nekkoon na jàngalekat bu exemplaire, daawul tardé liggéeyam, bëggoon na ko, mënoon na ko, bëgg xale yi muy jàngal, daan leen jàppale ci seen jàng, daan leen conseiller. Même ñi nekkatul woon école bi te nekk CM bëlee di laalaan sax, dañ daan ñëw ca école ba, mu leen di conseiller lu jëm ci seenum njàng. Waa dëkk ba ñëpp a ko xam. Wax ji benn la, koo ni monsieur Kali, wax ji benn la: ku baax la, ku amoon ak ñëpp jàmm la, ku amoon ak ñëpp jàmm la, ku mu gis dalay tooñ.
Ñu wax it ci lu soxal tegug loxo Bah Diakhaté. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mbaye Cissé, moom nag dafa daal di xam ne nag ak borox ndol la ngir nag ñu mën a ubbi ay enquête criminelle ci disparition Fulbert Sambou ak nga xam moom mooy Didier Badji. Docteur Mbaye Cissé, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Mbiru Bah Diakhaté dafa war a sax nekk début de fond de dossier pour une enquête criminelle boo xam ne war nañ ko def ci li nga xam ne moom mooy situation Fulbert Sambou ak Didier Badji, parce que ñooñu bi ñu disparaître, kenn ki Fulbert Sambou ñu gis ko, ki nga xam ne mooy Didier Badji kenn gisu ko. Moom Bah Diakhaté génnoon na waxoon ni ñooñu dañu leen rey, te amul benn information judiciaire bu ci procureur ubbi woon. Ça fait l'occasion aujourd'hui procureur bi prox ndollu ci daal di ubbi foofu benn information judiciaire par rapport ak moom. Même les familles des victimes war nañu def benn plainte bu conjointe, parce que ñaari dossiers yooyu loi d'amnistie bi couvrir ko. Loi d'amnistie bi li mu couvrir moom mooy crime de sang yi nga xam ni jóge woon na ci manifestation yi amoon de mars 2021 au juin 2023. Te ñoom seen situation, muy François Mancabou, di Didier Badji, di Fulbert Sambou, ñoom dañu disparaître. Ñaar ñi dañu génn àdduna ci ay conditions yoo xam ne ba léegi élucidé duñ ko, dugg ñu ci biir amnistie bi, et le procureur même doit s'autosaisir sur l'affaire.
Leneen ci xibaar muy ci lu soxal wàññi dund gi. Mu mel ni nag UNACOIS jàppoo daal dinay noppi ngir mën a ànd ak gouvernement bu Sénégal jàppale ko ci mbir moomee, ndax it sekk nañu sax it waxtaan ak ki nga xam ne mooy yilimaani jëwriñ bi, ngir nag ñu mën a daal di am solution boo xamante ni dina mën a daal di yemb. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire exécutif bu UNACOIS jàppo, Ousmane Sy Ndiaye, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
UNACOIS moom, ça fait 35 ans mu nekk ci réew mi di dox mbiru commerce ak industrie. Expérience bi nga xam ne ñoom président Idi Thiam ak responsable yi leen war yiñ ci am, expérience la boo xam ne néew na ñu gis ko en Afrique de l'Ouest ci ay opérateurs économiques yu ko am. Bees bi ñuy jéem du lu bees ci réew mi, def nañ ko, defati ko. Donc expérience boobu UNACOIS am dana ko mettre à la disposition du gouvernement et des autorités étatiques pour ñu dimbali leen ci li nga xam ne mën naa nekk ñu nekkal ko ci anam yi mu gën a gaawee. Waaw, yónnee nañu ci président Idi Thiam, yónnee na ndaw fële ca commission bi nga xam ne moo nekk primature.
Waxtaan wi dana am tey ci après-midi bi, danañ ko yëwal. Moom it bi muy dem yàpp nañ ko, yóbbaale na ay propositions yu UNACOIS. Bu yeggee dana leen mën a dimbali pour que ñu mën a réaliser baisse boobu.
Mu nekkoon kàddu yi Ousmane Sy Ndiaye, nekk secrétaire exécutif bu UNACOIS jàppo ci ay kàddoom ngir lan lu soxal wàññi dund gi, en tout cas jàppale ci bu baax a baax gouvernement bi nga xam ne ñoo fi daal di nekk. Ñoo xit ca leneen muy retraité ak ñi nga xam ne ay actionnaire lañu fa fee ci ICS. Ba léegi nag ay at ci ginnaaw ba léegi mënuñoo jot ci action yooyu nga xam ne nag dañu jàpp ni dañu ko daal di cedd ñi nga xam ni ñooy ay étranger yoo xam ne ñoo fa daal di ñëw. Loolee waral nag ñu woo ko président bi nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye ngir nag mu gaaw àddu ci mbir moomee. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Mais li ci des mooy informer opinion publique bi, surtout le président. Nga xamee ne tey daf ne dafay jubal, man ma ne dafa bëgg mu jubbanti. Ndax ñun ICS gi ñu nekk dafa dëng, ñu bëgg ko jubbanti. Kon ñu ngi ko ci interpellé, di interpellé gouvernement bi yëpp nag ci loolu. Yore suñu xaalis jënd action, ñu xëy xëy ne nu seen action perte ngeen ko, ndax dafa am koo xamee ne ku ñuy wax G6 moo ñëw daal di leen uutu. Te ñun G6 boobu ñii xam nañ ko, ñii xamuñu ko. Te 2056 la ñu, te G6 yaakaar naa ne ña ca bindu matuñu 700 ci actionnaires yi. Di nga xamee ne OHADA daf ko wax, daf ne nit ki bu lay uutu ci kii, da nga koy jox mandat bu leer wala yow nga teewal sa bopp. Yàlla def na sax kooka bañ ko woowee ci tribunal ne ko: "Waaye yow, lu tax nga ne yow ñaa ñu uutu?" Mu ne: "Ah déet, direction moo ma copté." Ci këyitu leer la ko bind, direction moo ma copté. Coptage nag boobu moo tax ma naan ñuy jéem a wuuru ci ak naxasaay. Ñun li ñu nekk yëpp di toog nekk di xaar ñu jox ñu suñuy këyit, notifié na ñu yéen actionnaire nga. Ndekete ñoom G6 ñu ngi ko doon woo di wax ci suuf. Te xam nga ne ñun comme suñu action boo ko jëndee si nit leboo ko, war na laa jox këyit goo xamee ni mooy wane ne jëndal nga ma. Këyit googu ñun jënd nañu, war nañu ne jënd nañu, mais moom wanul ne wanul, maanaam bindu dugaluñu ci biir livre. Comme dugaluñu biir livre actionnaire yi nag, ñun du ñu ICS G6 la daan ñu woo, ñun duñ ci mën a xam dara, moo tax ñu.
Sénégal yëpp lu ñuy waxal, parce que ñun li ñu doon wax suñuy action, d'accord, dinañ ci wax, mais lu ëpp suñuy action sax moo nekk ci gannaaw. Dëgg la, dañu jëndoon ay action ICS en 2002. Ñuy dem di dem ba 2008. Ñoom ñu doxal loolu, ñuy doxal seen assemblée générale, ñu ne action yi niil na, action yi seey na. Mais lii xam ne nag laa bëgg Sénégalais yëpp yëkk, particulièrement nag mooy son excellence monsieur le président, mooy jubadi gi xam ne moom la ñu doxal ba ne it action yi sey na ba ñu jaay ICS. Donc lépp lu ñu dal, dama bëgg ñëpp a xam ne lépp lu ñu dal Ousmane Ndiaye la ak Alassane Diallo, voilà.
Ci diwaanu Thiès, mu mel ni nag liggéeykat wala 33 liggéeykatu CGO ya nga xam ne dañu leen daal di dàq ci lu teguwul yoon, ñoom ñooñee nag la ñuy daal di dénoncer, bokk na ci violation bu code du travail bi nga xam ni moom la ñu daal di nemmeeku. El Hadj Seck membre la ca boobule collectif, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Covid bii ñëw, muy mbas mi fi amoon jaar fi, ñu quarantaine ci biir usine ba lu toll ci 4 weer. Bi yow loolu dogalee, ñu am ay war luñ wuñ ñuy warloon, ay prime yoo xam ne dañ ñu ko war di jox. Yàlla dogal ñu tàmbali ko benn yoon, ñaareelu yoon ba ñu wàññi ko def ko 5000, ñetteelu yoon ba ñu ne duñ ko dootuñ ko nag joxe. Ginnaaw nag génnuñ, ñu ngi ci biir usine ba, mënuñoo gis suñu famille. Ñun ñu génn def benn sitting. Suñu borom dogal teen kay lijjanti lépp ba teg ko ci aw yoon, ne kenn bu mu ko fi licencié, mbir mi jeex na, nañ ko bàyyi nii, nañ ñëpp delluwaat seen barabu liggéeyukaay. Ñu delluwaat suñu barabu liggéeyukaay, toog tuuti, tabaski gi jub si comme nii, Yàlla dogal ñu dem repos, teguñ ci dara, ñu indil ñu benn huissier mu topp kër ku nekk jox la demande de licenciement. Maa ngi tuub.
8 waxtu toftal 11 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi.
Xibaar bitim réew ak Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi.
Xabaar bitim réew yi, Maam Khalifa, gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, dañ koy door rek réewum Guinée Conakry. Foofee procès bi nga xam ne moo soxal xew-xew ya xewoon ca 28 septembre ci atum 2029 nag, atte ba ñu ngi koy wéyal foofee ca tribunal ba ca Conakry. Mu soxal mbirum Moussa Dadis Camara ba nga xam ni doonoon na fa njiitum réew ci jamono yooyu nga xam ne ab coup d'état la woon, waaye it ak mboolem ña nga xam ne ñoom la àndaloon yooyu la nga xam ne moom la ñu doon amal de boobu la atte. Maam Khalifa, la nga xam ne moom la procureur ba sàkku ca tribunal ba nag mooy ñu tëj Moussa Dadis Camara ak ñi nga xamante ne ni ñenn ci ay jegeñaaleem seen giiru dund li ñu dese ci dund. Waaye it la nga xamante ne ni moom la ñu njott ni moom mooy yot Moussa Dadis Camara, bu ñu sukkandikoo ci kenn koo xamante ne ni mi ngi bokk ci ñi nga xamante ni ay magistrat lañ doon joxe seen xalaat foofee. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangooy RFI, mooy Moussa Dadis Camara nag mu ngi risqué am li nga xamante ni mooy 30 at yooyu dana ko tëdd ci kaso, moom ak ay jegeñaaleem. Loolu yi nag njott nañ ni mën na doon date bi nga xamante ne ni mën na yellu li nga xam ne dëppook li nga xam ne mooy crime yi ñu koy toppee, muy crime contre humanité, waaye it am li nga xam ne ay meurtre, waaye assassinat yoo xam ne amal nañ ko ak torture ak ay séquestration, waaye it amal ay viol jëmale ko ci ay sàkku goo xam ne dañ ko doon sàkku ci ay jigéen ci jamono yi nga xamante ne ni mbir mi ma ngay am foofee ca l'stade 28 septembre ba ca Conakry. Atte ba nag danañ ko topp di xool ba xam lan la attekat bi di jël comme dogal gannaaw càkkutéefu boobu le procureur. Lu ni mel rek la ñuy fekk fële nga xam ne, Maam Khalifa, mooy ca réewum Tunisie. Foofa nag la ñuy wutali. Foofa nag ñaari kii chroniqueur yoo xam ne ni ay taskatu xabaar lañu yu fës, yoo xamante ne ni daanaka réew ma ràññee na leen lool. La nga xamante ni moom leen di toppee nag ba tax ñu daan leen 2 at yooyu dañ koy tëdd kaso fële ca réewum Tunisie, moo di ni dañoo joxe ay fausse information la leen nguur ga di toppee. Loolu yi nag doon na loo xamante ni waral ñu doon amal seen àtte nii ki démb foofee ca tribunal bu Tunisie. Waaye lañ leen mujjee daan mooy dañ leen a condamné ci àllarba ji, 2 at yooyu dañ koy tëdd kaso, muy loo xamante ni ñi nga xam ne ñooy monde médiatique bi nekk foofee ca réewum Tunisie ak ñey sàmm ak yelleefu doomu aadama ña ngi koy ñaawlu te di ko naqarlu ci président bi nga xamante ne nii daanaka dañ ko jàppee dictature, te mooy Kais Saied mi nga xam ne mooy njiitum réewum Tunisie. Dañuy wutali fële nga xam ne mooy diggante Espagne, Irlande, Norvège. Foofee nag ca Moyen-Orient lañ jëm. Foofa, Maam Khalifa, ñetti réew yooyu dañoo reconnaître état bu Palestine comme état, fas yéene amal li nga xam ne mooy ab jëflante ak ñoom ngir samp seeni ambassade ca réew ma Palestine, ngir jëflante ak ñi nga xam ne ñooy autorité palestinien yi, ngir gën a reconnaître li nga xamante ni mooy réewum Palestine, def ko comme état palestinien. Waaye loolu doon na loo xamante ni naqari na lool état hébreu bi nga xamante ni ka ko jiite mooy premier ministre bi nga xam ne mooy Benyamin Netanyahu. Mu dëpp ak li nga xamante ni, Maam Khalifa, Irlande, Espagne, Norvège dañuy sàkku ci seen naataango yeneen réew yi ci àdduna bi ñu jëflante sur le plan diplomatie, samp ay ambassades yu dëgër fële ca bande de Gaza ngir reconnaître ñii nga xam ni ñooy autorité palestinien yi. Mu doonaan beneen guerre boo xamante ni, Maam Khalifa, juddu na ci polémique boo xamante ni bu metti jamono boo xam ne bande de Gaza mi ngi nekk ci guerre ci diggante Hamas ak Israël. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Voilà, Baye Moussa, mu nekk lu am solo. Li ñuy doore xibaar yi rek wala li nga xamante ni moom la ñu gis ci li nga xam ni voilà moom mooy international bi, lan nga ci gën a, lan moo ci gën a fës?
Waa xanaa mooy bande de Gaza rek. Espagne, Norvège, Irlande dañoo reconnaître pour yebal seeni ambassade pour ñu samp installé wu fële ci Palestine te reconnaître autorité palestinienne yi comme état. Te loolu nag neexul Israël mi jàmmarloo ak Palestine, te ñoom it ñi ngi exiger.
Dañu jàpp ni loolu du yoon.
Waaw, ñoom ñi ngi exiger monde bi pour seen yeneen naataango yi chef d'état yi ñu reconnaître te samp seeni ambassade, reconnaître Palestine comme état.
Voilà, li gënoon a fës ci xibaar yi bokkoon na ci arrestation ki nga xam ni moom mooy Bah Diakhaté. Mu mel nag docteur Mbaye Cissé lam ci daal di xamle mooy ak porox ndol la ngir nag ñu mën a daal di ubbi ab l'enquête jëmale ko ci disparition ki nga xam ne mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji. Waaye ñi nga xam ne nag ñooy liggéeykat yow 43 liggéeykat yu CO yi nga xam ne nag dañ leen daal di licencier ci lu teguwul ci yoon. Ñoom nag la ñu daal di gis bokk na ci violation wu code du travail. Kon nag mu mel ni nag beneen bi mooy arrestation ki nga xam ni moom mooy maire bu commune bu Sindia, Thierno Diagne. Yoon daf ko daal di teg loxo. Ci fàttali nag yoon tegoon na ko loxo ci atum 2022. Kon lii moo nekkoon wala lii moo gënoon fës ci xibaar yi. Dañuy daal di dem ci njeexitalu xibaar yi rek di édito, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Voilà, kon dañuy leen di daal di demal rek ci météo laata ñuy wutali li nga xamante ni moom mooy seen édito du jour. Kon mami.